Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taal, ñu leen siyaare ci kàddu gi Sëriñ Mourtada Syll. Ñu dellu si ci seen bi, seen YouTube bi ñu tuddee Ëttu Xam-Xam, ci téere bi sëriñ bi tuddee Masaalikul Jinaan fii jami ma faraxu addaymaan fi tasawuf. Mais ñu ngi woon ci fanweeru jotaay bi ak benn ci bunt bi wax ci palaas yi nga xam ne ci lañuy ñaane ak waxtu yi ak yi nga xam ne bu ci nit ñaane Yàlla dana ko nangu. Tey ñu ñëw ci faslu fi sukkuri, te mooy sant. Te Alxuraan wax ne wa xalilul ibaadi mina sakur, nee na ñu néew ci nit ñi ñooy sant, te mooy lu am solo ci ab jaam diggante ak Yàlla. Sëriñ bi wax ne àqatu sukkuri, dëgg-dëggi sant la dama ci ña xam ne alima xam nan suxuduna mooy nga seede min si jëlaalin ci aji màgg ci neexamaa xéwali wa amalun te ngay jëf biyaa ci moom lisaanan sa làmmiñ wa janaan ak mboolem sa cër yëpp fi kulli ma ci lépp loo xam ne yar daa gërëm na ko, waroo ko na ànd ak ponk ya yustabaan te nga sax ca. Ñene mi naa bokk na ci loolee attawadu nga toroxlu, mun bokk na ci loolee fadri xamal takkaburun réeréeru nag alaa xenañ ci woomal si kibrin ci borom rëy. Waaw de limeef na min jumlatiha ci mboolem seen nag ixlaasun sellal axmali na suñuy jëf li ma ñeel képp koo xam ne woo ñeel na ko al asxaasu jëmm yi la woo ñeel ko lalal xaw mi ci nit ñi salaasu ñett daraja ay daraja xulya bu gën a kawe wa wusta ak bu digg doomu summa dunya ak bi gën a suufe bi sabat ci sax. Xulyaaw bi gën a kawe nag antax bu mooy ngay jaamu Yàlla ijlalahu ngir màggal ko. Wusta aw digg doom bi nag antax bu ngay jaamu Yàlla imtisala kem sa kattan rek. Dunyaaw bu ci gën a suufe nag antax bu mooy ngay jaamu Yàlla xubbu sawaab ngir bëgg ab yool ka janati nay mi ni ki mel ni àjjana aw daful xiqaab wala défendre mbugal. Wa min bokk na ci loolee yoo xarafa danañu xam araja yaakaar waxuwa mu al amal mooy mébét bi ak si asbabin te nga jàpp ci sabab yi bi ak saaril amal te nga bëril jëf ju baax. Amali si ña nga xam ne yettulu ko dañoo bàyyi nag al asbaaba sabab yi jami saraxbati ñi boromu xemmem foofu ñoom musamma ñoom lañuy wooyee bi tamoo mooy ko foqale. Rajaawu yaakaar gana yu daa dañ koy wooyee atamaniya mooy mébét rek faxat kese is ngir xarraxu war na leen kasalu seenu tayel xataa saxaata ba ñu rot. Wala xaw fa ragal nag wala xos ak ngant li jaxlil amri ngir réere mbir mi yahud dañ koy lim mi jumlata ci mboolem seen fàttali di xamal. Wa sidqu dëggal warida ak ngërëm maa tax fi di ànd nga jooyal sa mbir ci Yàlla yahud dañ koy lim mi naay bokk ci loolee laata tax bul sànq xarit di sama woy wi. Minu bokk na ci loolee almuraaxaba nga sàmmonteeg wa taxani kasaka ne niki noonu alxanaatu dogu bi rabbi saani ci borom mbir mi te mooy Yàlla. Aminu bokk na ci loolee tatxiiru ko te nga laabal imaanan gëm saxaar gu feeñ bi may tawbatin ci ndoxum tuub ila rabbil basar jëm ci borom mbindéef te mooy Yàlla. Wa bil alaalin te ngay jëfandikoo lu dagan maa saxiikal sajar nga mel ni kuy roose ak garab bi wabli taati ci wablu mooy taw boobu nga xam ne bu soobee lu maroon rek daal di manti. Wasan yi te ngay jëf xa saxaar jëf ju baax moo ju feeñ. Wa kasaraatika duxaa lu mel ni jullig yoor yoor war na dem ak rëccu indal fawaati taati ak lépp loo xam ne waroon koo jaam Yàlla te jaamoo ko Yàlla nga rëccu ko lil mu mi ci ay xéwal. Maa tajanu bu te nga wattandiku an kulli sabab ci bépp sabab boo xam ne yëf di day bijj Li xaatimi suux yi ñaaw mujj yuj tanab watandiku. Ahasana yal na Yàlla musal arrahmaanu Yàlla minaa ci abadan ba faw bi jayi siril baraaya ahmada alayhi afdalu salaati wasalaam wa alihi wa sahbihi xurril kiram. Yal na Yàlla musal ci daraja yonent bi, moom mi dajale xéewal ak mucc ak i saabaam ak waa këram ñi nga xam ne ñooy sang yi gën a tedd. Nee na ka xubbi si dunya ni ki bëgg àdduna bilistilaay fiyaa ci mu ala xal bi ci xol boo xam ne bi la xiwaa te ant ak sàmmante wan kibaa bi ak dindi coono ga wala njàqare ga ak sax ga abadan ba faw alaya ci moom bi sarfi kulli himmatin ak soppi bépp yitte ilaha ci moom bi jami ci dajale wal mani ak tere maastiraaxi ànd ak yorox yoroxlu xal bi ci xol bi tëdd biirike ci say mbir li arsaaxi ci wërsëg yi. Ba mu bokk na ci loole israarul fata nuurug nit ki ala sunubin ci bàkkaar wa bidaati ak bidaa maa nifaax ànd ak nafiq wa xuyóob ak ayib. Wa min bokk na ci loolee kun nekkal ila za isxaani di boroomu xerawlu waqiatun te nga jël sa mbir yépp dàkk ko fii sani awliya yi ci mbirum wàlli yi. Wa misluhu misalam taksibuhum weddi leen fii ma la xam ne ak tatam nëbb nañ ko fii ci ñoom min asrarin ci ay secret min mu li ni xam ci liy waral ki joxe xiwali. Mu ne xultu wax naa ne falaa yunkiru defut sib saxnum seen mbir abadan ba faw ilaa balidi lu dul ku suufe aw fatin wala ku ñàkkum xel su xasat boroomu iñaan. Fa kay fa yunkaru naka lay sibe allasi ña nga xam ne xadin xatax danoo dog moo dañoo dog seen diggante mi na waraa ci mbindeef yi li sil waraa nag jëm ci borom mbindeef yi maa la war a ànd ak sàmmante. Aw kay fa yunkaru naka lay sibe allasi ña nga xam ne ittaqaa dañoo ragal ilaaha Yàlla aqatuxaati dëgg dëgg ragal Yàlla wa xaalafa te ñu wuute xawaaw seen bànneex. Aw kay fa yuqaru naka lay xeebe allasi ña nga xam ne tawalla jooyal na umuru mbiram Rabbul baraaya borom mbindeef yi jala ci lu feeñ. Wa anu ci loolee fadlan ngëneel tarduhu dàq na ko saytaana saytaane wa kafa te fekk ne anu ci moom alxoof ragal wala axsaana ak njàqare. Wa malaka nafsata moom bakkanam wala ñu sallita te du saalit du beboolu Ali ci moom iyaaha fanaaha wattul xalata njuumte. Mu kasifan muy aji wuññu loo ñeel ko mu xaadaraat bépp nax-nax wala mu ca xam wa kullu siriñ ak bépp secret yaati boo xam day dikk. Kalaa moom seen wax isaa daxaaka bu la dikkalee yaa bëlit yow mi amutum yow mi amul dégg-dégg wala fan yàgg yëggu fa foxul waxal kama xaala comme lam waxoon ak sakki yu aji yeewu ja Abdul Wulut mu ne kalaamul awliya lastu afhamu li annani ana ana wa hum hum. Abdul Wulut daa waxoon ne wàllu yi seeni wax man xawma ko, ñoom ñoom la man man la. Mu ne xultu wax naa ne faqat waqat yu xaalifu wuute albaxdu ñenn ibtala dan la nattu, képp ku wuute ñenn ci wàllu Yàlla yi dan la nattu li sayri sax yi ci feeñu sariha. Nee na fa yaabaahu bañal almala yeddel. Xaala wax na Muhammadul xalaawi naabixa alayhi nixmatul latifi sabixa. Ba man taxarada képp ku gaaral li sixrin ci aw way al awliya yi bi naxwin moo xam ci naxwu la wala xarut ak xarut xat ci lu dogu buliyaa dan la nattu. Muhammad alxalaawi mii nii wax na ne képp koo xam ne gaaral na benn bayit ci bayiti awliya yi moo xam ci naxwu la wala arut danañ ko nattu. Kon fa ixtiqaadu bokk na ci pas-pas fii ci ñoom wilaya seen wilaya nga am pas-pas te gëm seen wilaya wantixaadu te nga dogu minu ci moom jinaaya ci bépp pakk-pakk ak bépp wàll. Xultu wax naa nag wa xisalu murid ci xisab murid Seex na sunu sëriñ fi jinnatu murid nañ ci jinnatil murid tasan day seet naa ñeel ñu. Fa man araada képp koo xam ne bëgg na xilman xam xadul awliya yi mbirum awliya yi waliyu inda ilayil xarsi ci Yàlla borom aras fal yaxtafi yaa na xeeñcu téere boobee te mu tudd xisalu murid fi jinnatu murid. Leen asarahum seeni jeexantal fii jasoti anwaar fii sabbi an manasibil axyaar. Am na téere bu tudd jasatu anwaar, ku ca dem da nga ca fekk jeexantal yi Yonent yi ak yonentu murit. Li Seydil Muxtaar, kooku loolu titre boobu ku ñuy wax Seydil Muxtaar si asraar borom secret yi alayhi ridwaanu ilaahil baari moo ko way, Yàlla na ngërëmal Yàlla nekk ci moom. Leen mu ne lakki na ma waaye nag maarifatul wali yi xam wali yu asxabu moo gën a jafe min maarifati Ali yi ci xam aji kawe ji. Leen noonu na ndaxte ñoom jalaa feeñ na kamalum seenu mat sawar ci lu feeñ bilaa xafaayin ca nëbbuwut nag inda kuliman ci képp koo xam ne nasar mi ngi xool. Amma wàllu yi nee na wàllu yi nag foo moom sugtitaam boroomu nëbbutu la min ay suma yekkoon fu mu mën a nekk rek fi naanaam yi ci mbindeef yi lekk li ci lekk wa surbi ak naan maa war a ànd ak nit ñi waxeeri seeni lu dul ñaar yi nag waayu laaxi da nga dajeeg dara daa lor. Nee na araayi sun nee na ay sées lañu fii xidri si jëlaaliñ ci katnu Yàlla gi fa lay sa yidrihim kenn mun leen a xam si waa askaali. Nee na wàllu yi mën ngaa bokk ak ñoom lekk ak naan waaye lu dul lor rek soo dajee ne mën nga am gàllankoor. Nee na seen mbir kenn mënu koo xam ku dul Yàlla. Nee na seen mbir kenn mënta xam seen mbir ku dul Yàlla. Wa kullu minhum képp ci ñoom lu woññeel ko nuuraani ñaari leer kamaana sax comme ni ko yaxale bii ci moom suxit fan borom xam ay lim jullu nuuru jal bi nuur goo xam ne day xëcc wala yajib lay xëcc almahruma lépp lu dagan wa nuuru salbi ak nuur leer goo xam ne yadru day dàq almahruma lépp lu araam. Fu kulban képp koo xam ne saddaxum dëggal na leen fi alin ci melokaan bii fasun tifaay boromu jariñu la bi nawalil wali ci ndimbalal kilifa gi. Lakin na ma waaye nag inkaarahum weddi leen lay sa jasaa lenn doonu sak fay loo ñel ko sibaara dalul alkane faraayi sàmmi rajasa way wi. Su maax la ma nag topp nga xam anna saan awliya nag mbirum awliya yi nag muxtalifun dañoo wuute jiddan lool ke seen anbiya lu mel ni mbirum anbiya yi. Fa minum am na ci ñoom man koo xam ne laa tabinu du bér abadan ba faw loo ñel ko karaamaatun ay karaama wa buli xaatat àgg na almada ci tagg wa. Wa min bokk na ci ñoo ne mën naa yusru dañuy feeñal karaama kooku ci ñoom lam yustakmil matul eggul sax istiqaama ci istiqaama. Sëriñ Tuubaa da am na ci wàllu yoo xam ne duñ wane karaama te day egg ci Yàlla, am ñoo xam ne dañuy wane karaama sax te egguñ ci Yàlla. Ba boo doxum ñenn ci ñoom yetiiru dañuy naaw fil xawaa ci jaww ji waru ba ma bëri waa na yasiru ñuy dox fil fawxal maa ci kaw ndox. Ba boo doxum ñenn ñi yukalim dañuy wax al asjaara garab yi. Ba boo doxum ñenn ñi yukalim dañuy wax alxajaara xeer yi ak montagne yi. Wa minhum am na ci ñoo xam ne ma ñun xisu dañuy xet li al muridu ab murid waxoo moom su buxutin te mu doon ko sori wala yaxidaa te du jalgati. Wa boo doxum ñenn ñi yax jusu dañuy lottu anda fi dara ci dindi lor ani lisi ci ki nga xam ne naadaa woon na leen ilaa fi xadar lu du mu teew. Laakin na ma waaye ne al muridu murid suutanaa di boroomu woote Isa taxalaxa bu ajee yéeneem bi ma yunaadi ci la muy woo waax sana sànni itam rafet ci ndimbala wa yuslu dana yéwénal sax na mbiram jàll feeñ na. Ba mu ne bokk na ci loolee man ñi nga xam yuslu dañuy yéwénal al muridu murid ba bi nasratin ci xool kese faxat wala njabida. Wa mu am na ci ñoom ñoo xam ne musliwu dañuy yéwénal xaala xat di mbirum jaam bi waxuwa te ñoom minu ci loolee jaalisu aji toog la an buxatin ci toogaay bu sore sore. Nee na warax su kullu nafin bopp bépp njariñ wal masi ak ay may xalaa tifaxil xaw mi ci dëppoo waxi nit ñi sidxun dëggal ni ya yéene. Kon ne wàllu yu am na ci ñoom dañuy naaw ci air bi, ñii di dox ci kaw ndox, ñii dañuy wax ak garab yi, ñii di wax ak doj ak montagne yi, ñii dañuy xetli ab murit bu sore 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 sore, ñii ne dañoo mënuñoo xetli li ko sori. Waaye bépp murit bu woo ab sëriñam ba mu jébbalu te rafetal njort, Yàlla mën naa ko dimbale ci barkeb sëriñ boobee. Am na ñoo xam ne dañuy yéwénal mbirum murit, mbirum murit ci xool gu lay xool kese. Am na ñoo xam ne dañuy yéwénal mbirum jaam bi ci toggoo ñoom. Mu ne bépp njariñ ak ay may ci dëppoog nit ñi nekk na ci wàllu yooyu. Nee na maa taxawal ànd nga aj bilaa tasax subin ci lu déng-déngal fa faasa da nga texe su iraadatu mbéemuk iraada lam yarta bi. Fa kullu man képp koo xam ne maa la jàng ne ileem ci ñoom nag abadan ba faw ba si dëkk ci dëggal wa soofe ak cofeel fa yar fa yafraxu di nga texe xelal ëllëg. Fa kayfa laa naka waxum ñoom su taxaru bi boromuk jege bi si dëkk ci dëggal wala ixla ak sellal wa taxaru bi ak i teggin. Jaale na law yal nañu Yàlla def minalisi ci ña nga xam ne yu soddixoona dañuy dëggal kullu ma lépp loo xam ne yubdu naa feeñal nañ ko. Waxaa danaa yal nañu womat Li ko bihim ci bëgg leen ñoom wàllu yooyu jami'an mboole seen waxu bi ak bëgg, waxu bi ak bëgg man képp ko xam kaan nekk loolu ñeel na mu teexaan di leen topp. Bi jaay seydil anaamil ahmada salla wa sallam alayhi sarmada, ci daraja yonent bi borom xéewal itam Ahmad, ñu ngi julli di sëlmal ba faw. Kon mel na ni mën nañoo taxaw ci foofu ci fanweeri jotaay bi ak ñaar ba nu dellu si ci fanweeri jotaay bi ak ñett. Mu mel ne kon mbirum awliya yi mi ngi noonu, mu doon nit, mu doon ñu doon ñoo xam ne nit moom lu mu xamul rek xamu ko. Moo tax kuy wax ne nit mënta yóbbu nit àjjana, te yonent Yàlla Muusa ñaan ci dara jaam Yàlla def Haaruna ab yonent, te def nit ab yonent moo gën a jafe milliards yoon yóbbu nit àjjana. Kon ñi xamul ñoo xamut, waaye ñi xam moom xam nañu. Kon mbirum wàllu yaa ngi noonu, ne ko Sëñ Tuubaa leer la ci Masaalikul Jinaan. Nit nag buy def lu mu gis te xamu ko ba koo weddi, dana dama weddi njëriñam. Ci kàddu gi Sëriñ Modou Lo Asiru, ñu wax ne asiru ma al abraari xiina asiru wa sanna daanaka asiru yarahu sara li seetini wal hawa wa inni li rabbi asi jàll asiru asiru ila sil barri wal barri abidan wala ila fajr abda asiru xalaman bi xajana minhu munziran fala taxisu ayisu asiru. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.